Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, mbokk mi sàkkoo leerlu lan la lislaam wax ci soxna soo xam ne boroom këram da koo sàkku mu bañ, wala boroom kër boo xam ne soxnaam da koo sàkku mu bañ. Pour tontu loolu dañuy tàmbalee ci ne ñaari way dencante lislaam da leen digal ñoom ñaar kenn ku nekk di rafetal jëme ci moroomam. Yàlla wax ci alquran ne wa ashiruhunna bil ma'ruf, loolu mi ngi ko wax góor ñi ne na ngeen jëflante seen soxna yi ci njëkk ak teraanga. Wax itam ne walahunna mithlu alladi alayhinna bil ma'ruf, yéen góor ñi àq yi ngeen am ci seen soxna yi ñu ameel leen ko ci di rafetal jëm ci yéen, yéen itam noonu ngeen war a rafetal jëm ci ñoom. Jigéen ñi itam lislaam digal leen ñuy topp seeni boroom kër di rafetal jëm ci ñoom itam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ay xadis yu bari yuy firndeel ne jigéen daal dafa war a topp boroom këram. Bu dee nag mbirum sëy, loolu day xàq joo xam ne dañ koo bokk ñoom ñaar. Sëy maa ngi ko jublu la ñuy seq ca lal ba. Loolu xàq la joo xam ne ñaari way dencante dañ koo bokk, kenn moomu ko, ñoom ñaar ñoo ko bokk. Kon dañ koo war di weccee. Koo ci xam ne nag xañ nga xàq jooju sa moroom te amoo ngànt, dangay am bàkkaar, dangay am bàkkaar. Góor amul droit soxnaam di ko sàkku te amul benn ngànt muy gàntal, comme ni nga xamee ne jigéen itam amul droit boroom këram di ko sàkku te amul benn ngànt muy gàntal. Mbirum rapport nag ci diggante ñaari way dencante, lislaam daa bëgg mu doon waxtaan ba juboo ci diggante ñaari way dencante yi. Loolu moo tax sax wutalu ko ab àpp, ñëwut bu ngeen ko am nangami weer daal, wala diirum nangami weer yu nekk war ngeen cee sëy, wala diirum nangami fan yu nekk, mbaa diirum nangami at yu nekk. Loolu moo tax ngeen gis fuqaha yi wuute ci, ndax amul tegtal bu wér boo xam ne moo ñëw fixé loolu. Kon daa war a nekk rek waxtaan ba juboo, déggoo ci kaw ay kàddu, waaye kenn ku nekk itam di jéem a sàmm intérêt moroomam, kenn bañ a lor kenn. Ndax lislaam moom li muy jàngale jamono ju nekk rek mooy laa dorara wala duraara, bul lor waaye itam bul lore. Loolu ci ñëpp la ko wax, rawatina nag ñaari way dencante yi nga xam ne dañoo dëkk. Loolu moo tax ci lislaam Yàlla xaraamal góor goo xam ne dafay waat ngir bañ a sëy ak soxnaam diir bu yàgg bu ëpp 4 weer. Nga xam ne mi ngi wax ci alquran naan lilladina yu'luuna min nisaa'ihim tarabbusu arbaati ashhur fa in faa'u fa inna Allaha gafurun rahim wa in azama talaaqa fa inna Allaha samiun alim. Al ila mooy góor goo xam ne dafay giñ, maanaam day waat ne duma sëy ak sama soxna lu ëpp 4 weer. Yàlla ne nag ku wax loolu daal na fexe ba bu mu ëpp 4 weer moom. Ci juróom 4 weer yi nag balaa mat su seete soxnaam moom kon dellu na ginnaaw ci lam giñoon te def na lu baax. Fa in faa'u fa inna Allaha ghafurun rahim. Fa in faa'u mooy bu delloo ginnaaw ci ngiñ la nangoo seeg soxnaam. Waaye nag bu fekkente ne mat na 4 weer ba tegal te nanguuta seeg soxnaam moom, su boobaa lislaam danaan ko nag léegi yaa ngi mooy Yàlla, yaa ngi tooñ. Su boobaa ñaari mbir la ko lislaam di tegal. Bu njëkk bi mooy mu dellu ginnaaw dem sëy ak soxnaam. Bu nanguwut loolu lislaam ne ko kon boog fase ko. Moom lay wax naan wa in azama talaaqa fa inna Allaha samiun alim. Bu fekkee ñaar yooyu yëpp nag nangu ci benn, nanguta sëy ak soxnaam ginnaaw 4 weer ba noppi itam nangu ko fase, su boobaa lislaam may na jigéen gi mu dem ci yoon, yoon forcé borom kër bi mu sëy ak soxnaam. Bu lànkee yoon sañ naa tas sëy bi, sañ naa firi sëy bi, maanaam sañ naa firi sëy bi. Loolu lislaam da koo def kon ngir sàmmonteeg xaqi soxna si ba góor gi du ko xañ Xàqam diir bu ëpp 4 weer. Loolu moo tax fuqahaa sax wuute ci ndax bu nit géñee ne du sëy ak soxnaam lu ëpp 4 weer ndax day fase, ndax bu 4 weer yi matee rek ba commencé tegal soxna si day fase wala boog du fase. Bu dee ci ngirum imam Abu Hanifa ñoom dañu ne ku dogoog sa soxna lu ëpp 4 weer moom soxna si day fase, te itam fase mu dog lay fase, fase moo xam ne moom bala ko góor gi sañee takkaat faaw dañ koy fasaat beneen yoon, dañ koy fasaat beneen yoon. Bu dee jumhurul ulama nag ñoom dañ ne du fase, maanaam ku dogo soxna lu ëpp 4 weer ba tey du fase, ndax tegtal bi mooy wa in azama talaaqa ji Yàlla wax ne bu dogoo ci fase ginnaaw 4 weer, kon mooy ne kon fase amu fa woon. Su dee Xanafiyee nag ñoom liñ tegtaloo moom mooy Yàlla takk gum takk dogoo googu ci 4 weer moo tax ñu ne moom bu 4 weer yi matee rek kon day wane ne sëy ba tas na. Kon loolu ab wuute la, waaye diggante borom xam, waaye li nga xam ne moom la jumhur fuqaha wax loolu mooy li gën a dëgër. Waaye loolu lépp dañ ciy jàng rek ne lislaam yitte woon na loolu góor gi di sàmmonte ak xàqi soxnaam ci loolu, bu ko soxnaam soxlaa mu bañ koo gàntal bu fekkee amul benn ngànt. Lu mer mer waru koo tere boppam, comme ni nga xamee ne lu mer mer du ko tee joxe dépense, du ko tee fay ndox ci kër gi, du ko tee fay courant. Loolu moo tax ba itam xàq jooju mu xam ne soxna si moo ko moom, lu mu ko mer mer itam du tee ba da ko war a jox. Saa yoo xamee ne xañ na ko ko rek ci duutu ngànt day am bàkkaar. Bu dee soxna si itam noonu la ko lislaam digale moom itam muy topp borom këram ci loolu, su ko borom këram soxlaa moom itam da ko war a wuyu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ci xadis yu bari soxna di topp borom këram, rawatina nag ci lal bi. Wax itam ay xadis yoo xam ne yu tiitlu la ci soxna soo xam ne borom këram da koy sàkk mu bañ. Am na xadis boo xam ne Buxaari rek Muslim ñëpp nettali nañ ko, jële ko ci Abu Hurayra, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jigéen boo xam ne, bépp soxna boo xam ne borom këram sàkk na ko ci lal ba mu gàntal ko te amul ngànt, ba borom këram fanaanee mer, nee na jigéen joojeekat day fanaan, malaaka yi di ko fanaanee rëbb ak di ko muulu ba bët set, mooy di ko ñaanal Yàlla solli ko yërmande ba bët set. Loolu xam ngeen ne lu rëy rëy la. Am na beneen xadis boo xam ne mi ngi Sahih Muslim ba tey, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bépp jigéen boo xam ne boroom këram sàkk na ko mu bañ ba boroom këram mer, Yàlla ma ca kaw asamaan day mere soxna soosee ba keroog boroom këram di kontaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci beneen xadis itam boo xam ne imam Ahmad ak Ibn Maaja nettali nañ ko, jële ko ci Abdullah ibn Abi Awfa, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na giñ naa ci ka nga xam ne ci loxoom la sama bakkan nekk te mooy Yàlla, mooy jigéen di soxna suy sëy du matal mukk àqi boroomam, du joxe mukk àqi boroomam lu dul ne dafa joxe àqi boroom këram. Mu ne bu ko boroom këram laajee boppam, maanaam bu ko soxlaa na ko wuyu ci, doonte sax daa nekkoon ci kaw xataba. Xataba mooy kaw gileem rek, kaw gileem. Mu ne même bu jigéen nekkoon ci kaw gileem sax di dox, su ko boroom këram sàkkoo bu mu ko tere, na ko jox boppam, na nangu. Am na itam beneen xadis boo xam ne moom dane jigéen lu mu mën a jàpp su ko boroom këram sàkkoo na bàyyi loolu te dem wuyu si ko, donte daa nekkoon ci tanuur. Tanuur bu ko arab waxee mooy daal liggéey boo xam ne xëy na mënoo koo dagg léegi te itam des na lu mel ne tey ku doon xiiw fëriñ ngir bëgg a defar mburu, mbaa ku doon xiiw fëriñ ngir bëgg a lakk beñe, mbaa ku doon minaas kër gi masalan, mbaa muy nekk di rusi, mbaa muy togg. Yooyu yëpp la Yonent bi sax wax ne lu ci nit jàpp sax sa borom këram soxla la, sa borom kër soxla la, bàyyil yooyu nga dem wuti, nga dem wuy ji sa borom kër. Kon ñu xam ne topp borom kër ak jaamu Yàlla la, te ni ko Yonent bi sax waxee, jigéen du joxe àqi boromam lu dul ne dafa joxe àqi borom këram. Kon daal masala boobu ci diggante càkkutéef loolu ci kaw lal bi lañ xam ne àq la yuñ bokk ñoom ñaar, kenn ku nekk di jéem a sàmmonteeg sa xàqi moroom, loo man di ko bégal loo man. Ñu xam ne itam nag ku ca mer itam mer ma moom nekkoon gànt ba nga xañ sa moroom xàq, comme ni nga xamee ne góor gi du mere soxnaam mukk ba bañ a joxe dépense, jigéen gi itam warut a mere borom këram ba tax mu aaye ko boppam. Su ko defee nag am na ngànt yoo xam ne moom bu amee lislaam maye na kenn ci ku ne ci ñoom ñaar mu téye boppam bañ a sëy. Góor gi bu fekkee dafa feebar feebar boo xam ne mënu koo booleeg sëy, mbaa boog mu sonn sonn bu coono bu ëpp, Su boobaa lislaam may na ko mu gàntal bu ko soxnaam sàkkoo. Soxna si itam bu fekkee dafa feebar moom itam, mbaa muy gis mbaax, mbaa mu am direct régal, wala boog mu woor wooruk farata, wala mu feebar, wala boog mu yëg daal metti it, su boobaa ba tey bu gàntoo du am bàkkaar. Lislaam may na ko su ko borom këram sàkkoo mu gàntal. Waaye yooyu yëpp bu amee itam, na kenn ku nekk dawal compréhension, jéggal moroomam. Waaye itam bu dee loo xam ne feebar la ak yu mel noonu te ñu mën koo saafara, moom ku nekk na jóg dem faju ji ndax mën a satisfaire moroomam. Su ko defee soxna si na xam ne sëy googu ak jaamu Yàlla la, borom ko biiram xam ne sëy gi ak jaamu Yàlla la. Soxna si doy na sëkk ci mu xam importance boobu, mu xam ne lislaam da koo tere mu woor kooru ngatt nga bu fi borom këram nekkee, lu dul ne daf tàggu borom këram ba mu bàyyi ko. Lim ci jublu moom mooy day bañ mu woor kooru ngatt nga, borom këram soxla ko, su ko defee du ci jot, te koor gee koy waral muy am bàkkaar ci loolu. Moo tax jigéen balaa woor kooru ngàtt nga ba fa borom këram nekkee da koy tàggu ba mu jox ko ci ndigal. Loolu day wane ne kon sëy boobu muy seq ak borom këram ca lal ba lu am solo la, ndax koor ak ni mu baaxee ak ni mu baree tuyaa ba nga xam ne Yàlla nee na ñu koy def maa leen fayal sama bopp bu ëllëgee. Waaye ànd ak loolu lépp jigéen sañu koo def di ci coobarewu, maanaam bu fekkee du koor ak farata, lu dul ne day tàggu borom këram ba mu bàyyi ko. Kon loolu lépp day wane ne loolu am na solo. Su ko defee ñoom ñaar nañu waxtaan ba juboo rek, déggoo ci kaw kàddu, te kenn bañ a añ xañ sa moroom ay xàq yoo xam ne tëlewoo ko. Ku ca am gànt itam nga leeral sa moroom ngànt ja ngir mu mën laa comprendre, mën laa muñal. Su ngànt la jeexee itam nag nga di ko jox la muy sàkku ci ñoom ñaar ñëpp. Kon daal mbir mi daa war nekk lu ñuy weccoo, ndax xàq la jox ñoom ñaar dañ koo bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.